Dafa bëggut a dem.
Ah.
Naxoon na ma sax ba man toog naa wal fajiri ne ku ko may bunt mu dem.
Ah bon?
Génn naa ca.
Génn nga ci.
Waaw.
Bëggut a dem.
Macky.
Ah.
Maanaam xel mi.
Waaw, xel mi.
Dema ci néewut.
Dem ñëw ci.
Lépp loo dégg mu koy tekaw ka wax.
Waaw.
La jël ba toog fi la.
Lëjël ba toog.
Loolu na leer nañ. Te dinaa ko décortiquer ba mu leer.
Acca na ñëw. Ñu dégg.
Xam nga Sanjoogu, boo demoon Seeraas gis faw nag. Bëgg cee añ.
Waaw.
Am nga yéene añ ci.
Waaw.
Waaye nooy def ndax da ngay waaxu rek tàmbalee màtt nag wi di lekk?
Déedéet.
Ah, procédure. Da ngay njëkk a lijjanti bañ nangu laa jox nag wi. Bu ñu la ko joxee, yow sa yéene mooy añ ci, mooy da ngay lijjantiwaat ba am lu ñaw ne ko teqet rendi.
Waaw.
Soo noppee jëlaat procédure fees. Boo noppee jël procédure toj.
Waaw.
Boo noppee jël procédure def ci cin li.
Waaw.
Boo noppee def procédure mu tàng bay bax ba mën a ñor. Su demee ba nga mel ni nga bëgg, nga fexe nu mu seddee. Bu seddee nga fexe mu dem ci bool bi. Bu demee ci bool bi nga fexe mu dem ci biir bi. Procédure la.
Waaw, procédure.
Macky toog fii ci Sénégal, nekk continuer nekk président de la République du Sénégal laa wax. La bëgg.
Moom la bëgg.
Waaw.
Ak ci naka?
Léegi nag paaka bi mooy première fii bi mooy jot na ci nag wi.
Nag wi jot na ci.
Waaw, ndax la 25 nga waroon a wate ji.
Waaw.
Su bàyyi woon wate am mu dem. Lijjanti na yow ba doo wate ji la 25.
Waaw.
Kooku féete na boor.
Kon jot na nag wi. Makee.
Léegi nu mu rendee nag wi lay wër. Mooy candidat yi taxaw war a dem.
Waaw.
Bu fi candidat yi jógee rek.
Waaw.
Folle gi ko day gën a sori.
Day gën a sori.
Waaw, candidat yaa ngi taxaw.
Kon day gën a jekk nag wi.
Déet, bu candidat yi bu fexee ba candidat yi moom nekkatuñuy candidat.
Waaw.
Kon mooy demuñu élection, amuñuy candidat. Kon ki mbir maa ngi gën a sori.
Waaw, ma ngi.
Léegi nag pour mu jaxase candidat yii.
Waaw.
Looloy deuxième point.
Mooy deuxième point.
Naan non, Karim da cee war a dugg, Sonko bu ci duggut da cee war a dugg, buñ ko ci dugalee. Billahi da leen di nax.
Day nax.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Macky dalay nax. Mi ngi ñëw ci yow nag.
Ah bon?
Bàyyi bu bàyyee détenu yépp ba pare.
Waaw.
Loolu muy def noonu, defu ko ci Yàlla, defu ko ci yonent bi. Pour que nga wóolu ko, ubbil ko sa bopp, mu ñëw nag ne la an wax. Léegi yow yaa ma war a doon ndax ni nga toll ci réew mi nangam nangam, barke Yàlla gëmu ko. Billaahi.
Mooy nag wa.
Li mu bëgg mooy boo nangoo yow. Ne ko léegi nangu naa nga boole ma ci liste bi.
Waaw.
Léegi kon après am na ne léegi kon liste bi tas na.
Waaw.
Su tasee, ban àpp nga mën a joxaat Macky Sall pour mën a amaat ay candidats yu taxaw?
Ba daal.
Doo ko xam. Léegi fexe na ba yow la 25 da ngay yeewu ndékki dem toog, doo wote ji.
Waaw.
Looluy premier point bi. Deuxième point bi xam nga mooy lan? La trois ki mu waroon a ñibbi.
Waaw.
Na fexe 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 ba la trois jot.
Waaw.
Nit ñi nangu mu toog ci palais bi. Ci yaa gën a xam ne ku toog ci nguur 12 at.
Waaw.
Dem jot nga bëgg a dolli lu benn weer, ñaari weer, ñetti weer. Da nga koo wax waaye taxulaa jóg.
Taxu laa jóg.
100 weer, 200 weer nga bëgg. Mooy boo ko waxandoo mooy li ma la wax ci nag bi, boo demee màtt ko rek doo amu nag, doo añ. Boo waxee ne lii laa bëgg, da ngay xool Macky Sall ba muy wut deuxième mandat.
Waaw.
Dafa wax lu leer ci troisième mandat parce que da doon bañ mu yàqal ko. Xalaatuma ko, kenn duma ci dégg, bu ko kenn waxati, defar naa ko ba nga xam ne kenn mënut a def trois mandats. Mais bis bi mu fexee ba téye ci deux mandats bi.
Waaw.
Léegi lu mu wax ci troisième mandat?
Waaw.
Du ma ci wax. Lànk.
Waxatu.
Étape lay def par étape. Étape bii mu toll nag nii mooy nan lay mocce ba ne léegi kat nan dialogue.
Nañ dialogue.
Waaw. Suñ nangoo dem dialogue yi. Xoolu luñ ciy déggoo, luñ ciy ñàkk a déggoo de.
Waaw.
Dialogue bi dina ko permettre le deux fekk ko du dem. Te dafa bëgg image su Sonko, image su Khalifa, image su diw, image su diw. Daan ne communauté internationale bi non seulement am nañ crise, mais ñi ngi wax.
Waaw.
Wax jooju kañ la jëm?
Yàlla.
Ousmane Sonko, bu fekkente ne Macky Sall daf ñoo bëgg a gëmloo ñun waa Pastef ne damay jël Ousmane Sonko boole ko ca élection yi. Loolu mënta am lu dul ñu dajji décision conseil constitutionnel. Léegi yow bu fekkente ne Ousmane Sonko dafa nangu, par exemple, ñu jël ko moom pour mu nekk candidat, il faut ñu dajji conseil constitutionnel, daaneel constitution Sénégal pour Sonko nekk candidat.
Waaw.
Mais la loolu moog li Karim Wade yi wut, lu leen wutale? Même chose. Da ngaa bokkul ca élection yi, nga ne na ñàng na dee ma bokk.
Waaw. Waaw.
Tas leen ma bokk. Kii nag ne waxtaan leen ci jàmm ak salaam ma bokk. Ñooyam. Deuxièmement mooy ku Macky Sall wax ne dama koo xam, Macky Sall nag xam na li muy def Sénégal mooy fii ñu guddi yi ñu toll, ku bëgg a nax nit ñi, ci Sonko nga leen di nax.
Waaw.
Pour mu bëgg a puus ba am fi la deux, la trois, la quatre mu ne ci palais bi. Danaan léegi kat comme Sonko ngeen bëgg, baal ma jéem leen koo defaral.
Waaw.
Ñu nangul ko ko.
Waaye dama laa bëgg waatal ci Yàlla, ku iñaane Diomaye Faye nguur, iñaane nga ko Sonko. Ñun ñii yéene Sonko suñu carte te muy dëgg ci ñun, amuñu problème mu jox ko Jomaay. Waaye ku am problème mu jox Jomaay nguur rek, am nga problème mu jox ko Sonko. Day wure. Dégg nga? Li am te am mooy dama bëgg Sénégal gépp xam ko, mooy Macky Sall xel mi. Ñi ngi naan Jomaay ya nekk candidat moo tax mu fomm élection yi. Dama lay waatal ci Sëñ Touba Mbàkke laa la wax. Amadou Sall doomam, Marème Faye, Aliou Sall ak Mansour Faye ak moom, bu doon ñoom ñeent ñii ñooy candidat yi laa wax de, war a dem élection. Mu xam ne ñeent ñii, sama jabar, sama doom, sama jarbaat, sama rakk, ñooy candidat yi. Su ma defee quatre élection, ñeent ñi kenn moo ko ciy gagné. Wóor na Yàlla du dem, du ko def élection.
Mu fomm ko.
Du ko, da koy fomm comme ni mu fommee yi, parce que bu ko organisé, kenn ci ñoom dana nekk président. Te Macky président bi ci boppam la bàyyi wut. Man damaa wax démb, ma ne wax naa ko sama benn xarit, ma ne ko Macky Sall bu ñu xëyoon ne ko waa Touba dagg nañ seen wàll, Baara Ndiaye seen candidat, seen président léegi, Ndar Abba Mbaye seen président, Thiès Birame Souleye, Dakar kat jël nañ Malick Gakou, def nañ ko seen président, waa Casamance def nañ Sonko, waa Mbour jël nañ Bassirou Diomaye. Ñu ne ko nag léegi Medina fi des, soo bëggee nga jiite ko, bëgg na.
Mu jël Medina.
Dund saa mu nekk jiit la bëgg. Man maa la ko wax, mu jël Medina te téye, xam ne lii mooy fii wàllam.